Mooy ñu ne nañ xool wan doxalin la ñuy dox ngir Sénégal fi mu toll, bopp yëpp tëju, coow li bari, xuloo bi bari, xeex bi bari, saagante yi bari, jikko yi yàqu. Ñu ne nañu toog waxtaanaat, xam yoon wi nga xamante ni jàpp nañ ne buñ ci jaaree mooy wi gën. Looloo waral bi ñu waxtaanee suñu ay kilifa ak suñuy am di jàmm, suñuy bokk, suñuy wëllëre, ñu ne kon nañu taxawal kuréel goo xamante ni dañ ci fas yéene tënku, ñëpp ñu ànd ci liggéey ci fii ci département de Mbacké, ci Sénégal ak ci bitim réew. Kuréel googu ñu ngi ko tuddee Alliance nationale pour le changement. Alliance nag mooy ay nit ñu ànd, ku ci nekk andi sa man-man, wante nga doon la nga doon, ñu sottente xalaat te nawlente ci biir réew mi ak bitim réew pour mën a liggéey pour le changement du Sénégal. Changement nag cim réew ak fu mu mën a doon ci àddina mënut am te jàmm amul, ndax critère bi njëkk ci am réew développé, ay nit mën fa investir seen alal daw ñëw, mooy jàmm am fa. Réew mu amul jàmm kenn du fa di jàmm. Képp ku ko ñàkk ba amaat ko xam lan mooy valeur jàmm. La ci des mooy prospérité, mooy xéewal. Xéewal yooyu nga xam ne moom ñëpp di ñaan saa soo xëyee, te Yàlla defal ñu ci lu bari ci guddi yi ñu toll, muy li jëm ci ndox, lu jëm ci pétrole, lu jëm ci gaz, lu jëm ci zircon, lu jëm ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu ñu taxawal nag muy mouvement bii di Alliance nationale pour le changement, lenn rek moo ko tax a jóg, mooy fédéré, boole doole ak xam-xam ak mani-mani doomi Sénégal yi nga xamante ni ñoo bokk gis-gis bi ci biir gox-goxaat yi, ñu ànd liggéey ci pour que Sénégal mën a jëm fi nga xamante ni mooy fi ñu gënal. Ci loolu, nit koo gis ay jëfam rek lañ koy mën a màndargale. Moo tax bi ñu jaaree ci organisation boobu ñuy wax Mouvement pour la solidarité internationale, liggéey ci Sénégal ak bitim réew lu ëpp 15 at, ba benn Américain bind ci thèse de doctorat ñu koy jàngale, muy un modèle économique sur l'entrepreneuriat social. Yàlla dénkaat ñu mairie Mbacké, ñu yor 7 at, liggéey ci ba yéen ñi ci dëkk bi xam ngeen liñ fi def. Te Yàlla suñu yéene yooyu faw mu mottali ko ngir yéene yu sell la. Dugg Assemblée nationale, taxawal fa askan wi. Bañ fa duggee dañoo décider féete ak askan wi, liggéey pour intérêt Sénégal. Loolu it du soppeeku mukk ba ëllëg leneen lu ñuy mën a doon ëllëg it. Engagement bi nga xamante ni soobu nañ ci pour liggéeyal Sénégal, jàppale askanu Sénégal, ci lañ fas yéene nekk. Lu ëpp 40 département ak ñaar Sénégal jot nañ faa dem. Fu ci nekk bu ñu fa dajalee ambulance bi bu mat na 204 ambulance ak lu mat 183 personnes yoon yóbbu nañu à l'étranger, opéré ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp it engagement la yoo xamante ni pour mën a jàppale réewum Sénégal, te booba ci niveau boobu lañ tolloon. Léegi nag dañoo dugg ci beneen niveau boo xamante ni mooy la dimension politique, pour xool li nga xamante ni réew mi noonu lay doxee, ñu fas ci yéene sóob suñu loxo, ànd kook Sénégalais yi pour li nga xamante ni xam nañ ko, man ko jox Sénégalais yi ci wàll gi nga xamante ni moom lañ ko soxla. Di wax xalaatam li nga ñëpp bëgg ba yor ko, ñu bëgg ko fas yéene wuti pour jot ci téye ko ba pare. Ci loolu it ñi ngi koy ñaan, ñi ngi koy woo ci jàmm. Jàmm mooy que muy l'opposition muy état, kenn ku ci nekk na nga xool yoon wi nga xam ne buñ ca jaaree jàmm am ci Sénégal, jàmm am ci askanu Sénégal, ndax kenn ci ñiy wut réew mi moom moo Sénégal. Da nga fi fekk Sénégal te da nga dem bàyyi fi Sénégal. Kon ñaari wala ñetti parti wala groupe yu am jafe-jafe waruñu lor askan wi. Kon nañ woote ci jàmm ngir jàmm moo jig Sénégal. Tey di ko wax ne ko ci jàmm jooju bokk na ci ñi nga xamante ni ay détenus lañ, ñu jàpp leen ci ay manifestation wala lu mu mënti doon, ñu dawal clémence, Bàyyi leen au nom de la liberté et au nom de la